الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Al ibaadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, qayyumi samawati wal ardin, mudabbiri al umuri wal xalaiqi ajmain, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi ajmain. Wa baadu, faalamu ayuha alixwatu almuminuun anna alubudiyata alxaqa allati xuliqna laha, kama fi qawlihi taala: wa ma xalaqtu aljinna wal insa illa liyacbuduun. Hadihi alubudiyatu tatatallabu wa taqtadi sifatin wa sulukiyaat laa yatimu lil insaani kamaalu liimaani illa biha, wa hiya simaatun lil insaani fi daatihi wa fi taamulihi maa alxalq wa maa alxaaliqi subhaanahu. Wa min tilkum simaat ma dakarahu almawla subhaanahu fi ayatin min tanzilihi alxamid, qailan: wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Wa min awsaafi cibaadillahi alkaamili alubudiyati annahum yamshuuna ala al ardi mutawaadiin, laa yatakabbaruuna wala yatabaxtaruuna wala yaxtaaluun, wa yastaxdiruuna wa hum ala al ardi maashuuna qawlahu taala: minha xalaqnaakum wa fiha nuciidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Kama yasiruuna wa hum mutafaaciluuna maca almacarri fi qawlih: saahi hadihi qubuuruna tamla'u rraxba, fa ayna alqubuuru min ahdi caadi, xaffifi alwata, ma azunnu adiima al ardi illa min hadihi al ajsaadi, wa qabixun bina wa in qaduma alahdu hawaanu alaabaa'i wal ajdaadi, sir in istataata fi lhawaai ruwaydan la xtiyaalan ala rufaati alcibaadi. Wa min awsaafihim aydan annahum yattasimuuna bilxilmi walcafwi waligdaai walicraadi an alchatmi walsabbi walfuxshi, fa ida jahila alayhim jaahil aw xaatabahum safih bima la yaliq tagaadaw anhu wa lam yujaaruuhu fi safahi, bal qaabalu tilka al axlaaq alsayi'a bi xuluqin xasan tanfiidan li amrihi taala: idfa billati hiya axsan fa ida alladi baynaka wa baynahu cadaawatun ka annahu waliyun xamim, wa dalika qawluhu subxaanah: wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama. Ñu ngi sant Yàlla borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ak njaam dëgg-dëgg, ak njaam nga xam ne Yàlla dañu bind ngir ñu wane ni ay jaam lañ. Wax ci Alxuraan ne jinne yi ak nit ñi binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma. Njaamu googu dafa am lu mu laaj ci ay melo ak i doxiin yoo xam ne jaam bi du am gëm Yàlla gu mat mukk te melo woowul melo yooyu. Muy lu mat a bàyyi xel. Kon di ay melo yoo xam ne yenn yi ci jëmmi nit ki lay nekk, yenn yi nag mi ngi feeñ ci buy jëflante nit ñi, yenn yi mi ngi feeñ ci diggam ak boroomam. Bokk na ci melo yooyu nga xam ne nag mooy melokaanu jaamu Yàlla dëgg-dëgg, koo xam ne am na cër fa Yàlla, Yàlla nangu na ay mbiram. Aaya yi nga xam ne sunu boroom wax na ko ci Alxuraan, tudd ca melokaani jaam yooyu, bokk na ci ñetti melo yoo xam ne benn bi diggante nit ki lay nekk ci boppam, benn bi ci digganteem ak moroomi jaam ñi la, bi ci des ci digganteem ak Yàlla boroomam. Bokk na ci melokaan yooyu, jaam yi nekk jaami Yàlla dëgg-dëgg, bu ñuy dox ci kaw suuf dañuy woyof, duñu rëylu, duñu puukarew, duñu tiitaru, duñu bajal, waaye dañuy dox dox gu dal, bàyyi xel ne ñoom kat ak luñ mën a am ci xam-xam, luñ mën a am ci alal, luñ mën a am ci daraja, luñ mën a am ci juddu, cër buñ mën a am rek, ay jaam Yàlla la ñu ne ci kaw suuf. Ñu bàyyi xel loola, waaye di teewlu it nag li Yàlla waxoon ne suuf si ngeen dox ci kawam, lu ngeen doyal wala ngeen noppi ci sànni ko fi, na ngeen xam ne ci suuf suuf ngeen bàyyi ko woon.
Suuf suuf ci ngeen jóge, te it ci ngeen di dellu. Loo yàgg-yàgg ci àdduna it, bis dana ñëw nga delluwaat ci biir suuf moomu. Ëllëg it bu ñuy dekk yowmal xiyaam, ci suuf suuf la ñuy jógewaat. Jaam bi dox ci kaw suuf di teewlu maanaa yooyu, du rëy rëy rëylu, du bajantu, du tiitaru ak cër bu mën a am nag ci àdduna. Loolu it mat na bàyyi xel, mbokk yi, ne àdduna kon jaam bi saa buy dox rek na bàyyi xel loolu. Kaw suuf si mu nekk ci la Yàlla bind, mooy sa maam, ndax ci la bind sa maam Adama alayhi salaam. Waaye nit ki buy dox it dana teewlu di bàyyi xel wax joo xam ne benn xakim moo ko waxoon. Nee na: yow sama mbokk, booy dox ci kaw suuf, maa ngi lay laaj bàmmeel yi. Dëkk boo dem ay armeel lañ fa fees dellu ci dëkk yëpp, bari lool. Waa ana bàmmeel yi ñu njëkk ñi nag? Junni at, ay millions yi nit ñooñu, ana seeni bàmmeel? Mu ne kon booy dox ci kaw suuf na nga dox ndànk, ndax jàpp naa ne suuf si nga jóge kat bàmmeel yi maam yooyu rek la. Kon yaa ngi jóge ci kaw bàmmeel ay néew, ay maam, dafal ndànk booy dox. Ne ñaaw na lool lu mu yàgg-yàgg suñ diggante ñoom ñuy doy dal suñuy baay ak suñuy maam. Lu ñu yàgg-yàgg rek ci ñoom lañ bàyyi ko, kon suñuy baay lañ, suñuy maam lañ. Mu wax ne kon booy dox, mbokk mi, boo mënoon dox ci kaw jaww sax da ngay dox ci kaw jaww ji, bañ a laal suuf si. Kon doxal ndànk te bul pukkariwu, ndax yaa ngi dox ci sa kaw yaxi maam, sa yaxi maam ngay dox, bàyyil xel loolu yow mi dox. Mbokk yi, loolu jullit bu ne war na koy teewlu ak cër bu mën a am ci àdduna buy dox na yëg loolu. Kon ab jullit amul fu muy bajantoo ak lu mën a taxa nag, lu ko laaj nekku fi. Bokk na ci melokaan yooyu nga xam ne jaami Yàlla yi Yàlla gërëm te ñu jege Yàlla danañ ko melowoo: dañuy lawet, dañuy mën a baale, dañuy mën a jéggale, dañuy mën a dumóoyu, waaye duñ toppante. Bu leen nit waxee lu ñaaw, nit ku baax amut lu ñaaw. Kon buñ ko waxee lu ñaaw du delloo, ndax amut lu ñaaw lu muy delloo, waaye day jëllale, day jéggale, day dumóoyu. Saa bu nit jëflante yow ngir ñàkk xamam wala doyadeem ba wax la lu waxuwul, doo ànd ak moom mel ne moom. Bu waxee lu ñaaw nga wax lu ñaaw, bu waxee lu bon nga wax lu bon, déedéet. Dafa sant jaam Yàlla yi, bu la nit waxee lu ñaaw nga, bu nit jëflante yow ci jikko ju ñaaw, yow jëflanteel ak moom ci jikko ju rafet. Ndax loolu la waxoon, lu ñaaw jañee ko lu rafet, mën naa tax sab noon soppali ku nekk sab soppe. Loolu mooy li borom wax ne jaam Yàlla yooyu may wax, saa bu ab jaahil waxee ñoom wax ju waxuwul, ñoom daal lañ koy wax ne ko salaaman, maanaam wax ju baax, jàmm ak yiw rek lañ lay yéene, waaye amuñ lu ñuy tontonte yow. Bokk na ci melokaan yooyu ba tey jaam Yàlla yi di ko melow mooy jokkoog seen borom, jokkoo gu sax, jokkoo goo xam ne ak topp Yàlla bu sell, ak wommatu ñeel Yàlla, ak toroxlu ci kanamam, toroxlu goo xam ne li koy firndeel mooy di taxaw guddi, di naafila, di fàttaliku Yàlla, di jéggulu Yàlla. Doon koo xam ne sag wet day soreek sab lal, néew loolu lay tëdd ci lal, waaye bari looy jaamu Yàlla. Ndax melokaanu gaa ñi baax ñi mooy bariwuñ lu ñuy nelaw guddi, lu leen ti ñàkk rek la ñuy def, waaye bu jëlee yi dañuy jóg di jéggulu seen borom. Loolu mooy li su borom wax ne ñooñu may wax dañuy fanaan ñeel seen borom, di sujjóot, di taxaw. Tudd sujjóot ndax sujjóot saa bu fi jaam bi nekkee na xam ne keroog la gën a jege borom. Saa boo sujjóotee rek, Yonent bi alayhi salaam nee na foofu nga gën a jege sa borom. Kon ñaanal Yàlla, màggal ko, toroxlu ci kanam, waaye ñaanal ko. Bokk na ci it ñaan boo sujjóotee ñaanal Yàlla, ndax jamono jooju Yàlla day nangu ñaanal jaam bi. Ñaanit ci mujj guddi, yeewu njël di naafila, yeewu njël di jéggul Yàlla, dana tax ñu nangul la. Ndax Yonent bi alayhi salaam nee na ci xadis xudsi, sunu borom dana wàcc ci asamaan si gën a jege, suñ demee ba guddi gi des sulus, di wax naan: ndax am na ku may laaj ma jox ko, ndax am na ku may jéggalu ma jéggal ko, ndax am na kuy tuub ma baal. Kon bokk yi, nañu bàyyi xel ne woyofal sa bopp ak cër ba mën a am, ak du mooyu wax yu jaaduwut yi, bañ koo topp, bañ di jëlale, bañ a toppate, ak nag di naafila guddi, di jéggulu guddi, di tudd Yàlla lu bari guddi, ci melokaani gaa yi Yàlla nangul seeni jëf, nekk ay tànneef fa moom lañ bokk. Te ñooñu Yàlla dañ tagg wax ne bu yomal xamee ay étage lay di wutal, ci kaw la ñuy dëkk, Yàlla di leen teral, ñu leen di nuyu nuyu màggal ak nuyu wormaal. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñooñu. Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa baadu, fa min simaati al-ubudiyati as-sadiqa an yartabita al-abdu bi rabbihi irtibatan wathiqan tujassiduhu taatu alxaalisatu wal istislaamu taam wal xuduu alkaamil min xilaali ixyaai llayaali bilqiyaami والذكر المتواصل، حيث تتجافى جنوبهم عن المضاجع لأنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وذلك قوله تعالى: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وقد ذكر السجود لأن أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، والدعاء في السجود من أسباب قبوله، والدعاء في آخر الليل من أسباب القبول، لأن الله سبحانه ينزل إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل فينادي: هل من سائل فأعطيه، هل من تائب فأتوب عليه، هل من مستغفر فأغفر له. عباد الله، إن التواضع للناس والإعراض عن الجاهل وقيام الليل صفات أساسية لعباد الله المقبولين في حضرته، الذين مدحهم الله وقال فيهم: أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين، فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه، إنه هو الغفور.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.